Maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér. Tey gis ngeen, tey ñu ngi fii, ñu koy wax beñ bi ñu gis, xam ne instant yi ñu ngi te tamit ñi ngi lancé ay appel yoo xam ne tey ku ko gis dina neex xool, dina neex gis, ndax tey dañuy gis ne yenn saa yi dañuy gis ay genre vidéo yoo xam ne tey day daw si town bi, vidéo yu baax.
Waaw góor, Bukki bu jigéen la ñuy wax, waaw góor, moom moo lay gànte sañ du wax pardon.
Loo xam ne tey Raay te tamit lité
Ci digg àll góor du dégg patron. Patron biir fees ba suuree ba ci penc bi moom la neex. Boo naa ko ba cëppi cëppi moo fi ne. Ci kër yi ba ci mbedd bi moo fi ne, moo fi ne. Waxam la nit ñi di wax, ñëwaat na géew bi day rax, sulli ne moo ko indi, wax moo ko moo ko
Daal man nu ma leen koy waxee rek, yaa ma gën a xam. Waaw, xam naa daal après.
Ndaanaan du lekk met, danga koy jox da koy gedd. Bu jigéen bi dirigé, ku lekk moom la neex, ku lekk moom la neex. Bukki du lekk met, danga koy jox da koy gedd. Bu jigéen bay dirigé, ku lekk moom la neex, ku lekk moom la neex. Waaw góor, bukki bu jigéen la ñuy wax, waaw góor, moom moo lay gànte sañ du wax pardon. Ci digg àll góor du dégg patron, patron biir fees.
Benn gars ñu koy wax Cheikh Ahmed Tidiane. Gis nga ko tey, ñu war a liggéey benn contrat boo xam ne bu am solo tamit si fii Malika. Tamit bu ngeen ñu gisee tey, yaa ngi seen tey, ñu ngi gis tey ay genre vidéo yoo xam ne ñu ngi daw si town bi, ñu naan vidéo yi tegginewul, waaye ñun tey dañoo bëgg a jubtee ne ñun ay boy lañ, ay jeunes lañ, waaw, te dañoo war a liggéey, ndax lii la ñu am, art bi moom la ñu gëm. Waaw, après bu ma waxee loolu, mën naa jox seen kàddu gi.
Ci digg àll góor du dégg patron, patron biir fees ba suuree ba ci penc bi moom la neex. Boo naa ko ba cëppi cëppi moo fi ne. Ci kër yi ba ci mbedd bi moo fi ne, moo fi ne.
Day neex.
Ndaanaan du lekk met, danga koy jox da koy gedd. Bu jigéen bi dirigé, ku lekk moom la neex, ku lekk moom la neex. Bukki du lekk met, danga koy jox da koy gedd. Bu jigéen bay dirigé, ku lekk moom la neex, ku lekk moom la neex. Waaw góor, bukki bu jigéen la ñuy wax, waaw góor, moom moo lay gànte sañ du wax pardon. Ci digg àll góor du dégg patron, patron biir fees ba suuree ba ci penc bi moom la neex. Boo naa ko ba cëppi cëppi moo fi ne. Ci kër yi ba ci mbedd bi moo fi ne, moo fi ne. Waxam la nit ñi di wax, ñëwaat na géew bi day rax, sulli ne moo ko indi, wax moo kan moo koy dindi.
Njaag, noo gisee affaire yi? Xam ne dañoo nekk ci tournage boo xam ne bu am solo la. Gars yi nag.
Waaw, tournage bi moom tey bi ngeen ko gisee tey, ni ma leen koy waxee rek, dafa am solo, ndax tey bi ngeen ñu gisee tey, dañuy def genre lancement boo xam ne tey ku koy gis dina xam ne tey lu am solo tey dañuy dóor quoi, waaye pas ay ñàkk fayda, ndax affaire bi yàgg ñëpp siiw, ndax tey dañuy gis ñoo xam ne dañuy def
Waaw.
Yenn saa yi ngay gis ñu wax nga fii nii Ndiack Zo ngeen fi am, naa leen wax dara, bu leen tiit, yéen topp leen sama gannaaw.
Waaw, loolu la ñuy def de, dañ naan cin bu nar a xeeñ.
Bu baaxee dafay neex.
Waaw, cin bu nar a neex bu baxee xeeñ.
Waaw, noonu la demee nag.
Waaw, te lii nii nag dafa baax, dafa neex bilaay.
Waaw, noonu la mën a demee, ndax instant yii nii ñun dañoo bëgg a jël benn rythme boo xam ne tey ku ñu gis, ah, dina bëgg, dina kontaan, ndax ñun ñoo ko jar.
Waaw.
Yaa ngi comprendre.
Ay tout tànk lañ.
Waaw.
Parce que ne nag yëngal Sénégal raay xam loolu la gars yi bëgg, n'est-ce pas?
Waaw.
Dañ leen koy defal.
Loolu lañ bëgg, ndax tey boo seetloo tey dama bëgg doon ay image mucc ayib yoo xam ne tey dama bëgg après ñu gis ko, wala effet yoo xam ne tey buñ ko seetaanee dañ naan kan mooy montage bi wala kan mooy dóor nii. Ah, yooyu yëpp après si biir laaj bi la, waaye ànd ak ñun suuf sa boo xam ne ñun groupe bi ñu neexee ñu ne ñun ñëpp la.
Xam nga mbir mi, nit xale day def ñu naan ngistal la, wala dafa bëgg siw, wala dafa bëgg nit ñi xam ko. Du loolu de. Ñun buñ ko bëggoon, ah, raay laa lay tegal nii, buñ ko bëggoon dañuy def ni Adamo, waaye duñ ko def.
Saaga ndey.
Mukk, duñ ko def. Dañuy summeeku ni Duudu Ngóor. Buñ bëggoon bës noonu la ñuy def, wala ñu def ni ku wax.
Non, xam nga dañ naan tey moom ku tekki bëri tey, waaye ñooñu moom daanaka xam
Waaw, Ndiago ngoog day préparé suba, dara du yomb.
Waa, gis ngeen ko, ah, nii la di motos yaa ngi nii tam. Bi ngeen gisee tey ñoo fi am benn camp ak pied. Mooy liggéey di.
Waaw.
Waaw, moo tax it liñ naan nit moom looy def rek na fekk nga gën ca feer.
Waaw.
Wala boo gisee.
Moom dañoo pare.
Noonu la demee.
Abi wuñ ñaanuñ saraxul.
Waaw.
Ñoo am suñ doole, soxlawuñ kenn ku ñu dimbali laay.
Waaw, noonu la.
Dañuy def te kenn ñu fakastal.
Waaw.
Kuñ
ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def jàmm rek.
Waaw, xëpp ci ndox mu sedd guy.
Amiin waay.
Kenn ay ndaw moom bu ñu nekkee moom, Yàlla musal ñu ci ay noon, bañ ku ñu yàqal. Waaw, ku ñu nar a yàqal, yal na la Yàlla yàqal.
Amiin waay.
Waaw.
Amiin. Ndax gis nga ko tey, àdduna bi moom, gis nga ko tey ni ñuy dundee. Noonu yee fekk doole. Moo tax bu sañoon dañ naan nit kii du dem, fekk ni ne nit kooku na nga naan du dem, mënoo si moom dara. Yàlla Li muy def si moom ba pare.
Waaw, loolu la. Waaw.
Da ngay jéem ba sonn, waaye boobu sens yow lay këpp.
Waaw.
Loolu laa leen di mujjee wax sama gars yi.
Ndaanaan du lekk met, danga koy jox da koy gedd. Bu jigéen bi dirigé, ku lekk moom la neex, ku lekk moom la neex. Bukki du lekk met, danga koy jox da koy gedd. Bu jigéen bay dirigé, ku lekk moom la neex, ku lekk moom la neex. Waaw góor, bukki bu jigéen la ñuy wax waaw góor, moom moo lay gànte sañ du wax pardon. Ci digg àll góor du dégg patron, patron. Biir fees ba suuree ba ci penc bi moom la neex. Boo naa ko ba cëppi cëppi moo fi ne, ci kër yi ba ci mbedd bi moo fi ne, moo fi ne. Waxam la nit ñi di wax.